Ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, Serigne Maodo Sy bu Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, daaira Fatimata Bintu Rasoul bu Kër Ndiaye Lo, te président bi di Alxaaji Mansour Xuma, présidente bi di Adja Ayta Seen Sambu, ñooy ànd ak waa Kër Ndiaye Lo yépp di leen yëgal seen gàmmu gu ñuy amal at bu nekk. Gàmmu gi nag jàpp nañu ko kañ la? Aljuma tolloog le 2 mai, ñu koy amal ci Kër Ndiaye Lo fi jàkkaarloog boulangerie bi. Muy am nag ci teewaayu sunu sëriñ, Sëriñ Mouhamadul Moustapha Sy bu Ceerno Saïdou Nourou Sy bu Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, moom nag moo koy teewee. Waaye nag kan moo ñuy bégal ci guddi ga? Alxaaji Abdoul Aziz Mbaye bu Tiwaawan. Waaye kan mooy firi gàmmu ga nag? Oustaz Pape Hann bu TFM. Kon nag bu ko defee ma bàyyi leen ak sunu wayjur Alxaaji Mansour Xuma mu wax leen bés bi ñan lañ ciy woo.
Jërëjëf Souleymane, ni nga ko waxee noonu la. Kon gàmmu gàngoogu di gàmmu Kër Ndiaye Lo, waaye di gàmmu commune bi yëpp. Ñu tekk nag ci loxo ki nga xamante ne bi mooy monsieur le maire Alpha Bokar Xuma, di maire commune, waaye nag di doomu Kër Ndiaye Lo. Mu di ko bokk nag ak ay adjoint am yëpp ak bureau municipal am ak imam ratib bi ku mel ni Baye Modou Assane Diop, chef de village Alaaji Youssou Samb, ak magu dëkk bi bu ñu tuddee suñu baay Alaaji Amari Ndiaye Ngom mu Sëriñ Babacar Sy, mu yóbbaale mag ñëpp. Fédération yi sëñ Maodo Sy da baax, Alaaji Makhtar Diop nekk sa bopp ba, ak Adja Mbayang Wade, Oustaz Abdoulaye Ka ca Tivaouane Pël, moo Alaaji Mamadou Fall ca Bargny, El Hadji Babacar Ndiaye ca Bambilor, Adja Fat Faye ca Tubaab Jalaaw, Adja Roxee Ndiaye ca Sanca ba, El Hadji Mansour Ndiaye di sët si Alaaji Daouda Ndiaye, waaye Cerno Amadou Ba di xalifu Bambilor, ak Oustaz Daouda Diagne bi président imam ak ouléma de la commune de Sangalkam, Adja Bigué Ciss ak Mansour Ciss sa Kunun, Adja Rakki Ndiaye ca Kunun, moom itamit ñu ngi koy dalal si bés bi di wax sëñ Sey Sey gàmmu gi nekkal fi maam borom Touba, gàmmu gi gàmmoom la, Ismaïla Ciss borom Nabilaay ak Cheikh Islam, waa kër maam Baye Niass ak waa kër maam Limaamu Laay ak suñu xarit suñu wëlëre Alaaji Daouda Diagne ak suñu xarit suñu wëlëre suñu sëriñ Alaaji Daouda Sy Maas ca Tëngéej. Bés bi nag duñ ci fàtte Alaaji Paate Seck di jàmbaare l'islam, di kenn ci Kër Ndiaye Lo, waaye di kenn ci umma islamique bi, di ci boole it Adja Aminta Gueye, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, moom it jàmbaar la ci xadara bi, ak Adja Aram Si mi nga xam ne bii mooy jiite xale yi juddu si ginnaaw mbay ñu organisé woon barke Dembo Ndiaye. Fàtte wuñu tamit xale yi sëñ Moustapha Sy ak daayira Moustafina bi, fàtte wuñu leen si guddi googu. Mbokki jullit yi, ku tudd gàmmu Kër Ndiaye Lo nag tudd Baye As Samb ak doomu ndeyam Alaaji Modou Xule, ñaari baay defal yàlla yooyu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gàmmu gi nag gàmmu Kër Ndiaye Lo la, gàmmu jeunesse bi la. Ñu ngi wax ne képp koo xam ne kii yaa ngi yëngatu ci dëkk bi ak li ko wër, jàppal na gàmmu gi sa gàmmu la, gàmmu ndaw ñi la, ndax ren boo koy seet ndaw ñi lañ jël jébbal leen lépp. Di leen ñaanal yàlla, yàlla na yàlla mottali seeni yoon.
Mbokk yi, bés baa ngi noonu. Kan mooy dalal gani nag? Monsieur le maire Pape Sow. Waaye bés bi nag dañ ci amal hommage, di ci fàttali ko Alxaaji Mbaar Wadd, yal na yàlla yokku leeram, Alxaaji Babacar Lo, yal na yàlla yokku leeram, Alxaaji Libaas Sambu, yal na yàlla yokku leeram, Alxaaji Abdoulaye Sambu, yal na yàlla yokku seen leer. Kon nag programme baa ngi noonu. Bu ñu xëyee ci suba gi daañu amal jàngum alquran, ñaanal leen yàlla, yàlla yokku seen leer, waaye ñaanal adduna bi, ñaanal sunu réew Sénégal. Waaye bu ñu demee ba tàkkusaan nag daañu amal xadratul juma comme niñ ko daan amalee, waaye nag ànd ceeg abna u xadrati tijaniyati section bu Kër Ndiaye Lo. Guddi gi nag mooy guddi gàmmu gi, muy am ci teewaayu sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Sy bu Ceerno Saïdou Nourou Sy, waaye nag Alxaaji Abdoul Aziz Mbaye ca jàng ya, Pape Hann mooy firi gàmmu gi. Kon nag bu ko defee gàmmu Kër Ndiaye Lo, gàmmu département bu Tëngéej, gàmmu commune bu Sangalkam. Kon nag mbokku jullit yi, gàmmu gaa ngi noonu, kenn rek moo ko moom, mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bu ko kenn wuute, incha allah ku fa ñëw di nga jëriñu.
النبي وآله خير الخلائق شافع ومشفع.
ثم الصلاة على النبي.